Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ni ñu xamee ñun ñëpp, téere bi di Muxtasarul Axdari téere fiqhu la, waaye balaam ñuy jàngal fiqhu bi aju ci atte yi yu biti yi, mi ñuy jàngal fiqhu bi aju ci attey biir yi, mooy suñu biir ñun ñëpp nim war a mel, nim war a selle ak nim war a sete. Yal na Yàlla sellal suñu biir ak suñu biti te setal ko, defaral ñu suñu zahir ak suñu batin. Kon xam naa ne tey lañuy tëj buntu bi nga xam ne ci lay jàngale yooyu nga xam ne dafa aju ci biir, balaam ñuy jàngal yi nga xam ne it suñu biir ak suñu biti du mën a jekk suñ leen xamut, donte yëfi biti la, muy laabak nan lañ koy defee ak julleek nan lañ koy defee ak ya ca aju yépp. Kon nag ñu tàmbali, Seydi Pap, ci wala yaxillu. Bismillah.
Wala yaxillu lahu suxbatu fasiq wala mujalasatuhu bi xayri darura wala yatlubu ridaa almaxluqina bi suqti alxaaliq. Qaala Allahu subhanahu: wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin.
Axaqu. Wala yaxillu, du dagan, lahu ñeexal ko, suxbatu fasiqin, ànd ak kub kàccoor, wala mujalasatuhu, du caagen toogaale ak moom. Kàccoor, wolof dana koy wax, arab dana koy wax, waaye ci boroom xam-xam yi bu ñu tuddee fasiq mooy kuy dikkee bàkkaar yu màgg yi te nëbbut ko, koo xam ne dafay dikkee bàkkaar yu màgg yi te nëbbut ko, lu mel ni koo xam ne criminel la te nëbbut ko, wala koo xam ne dafay jëfandikoo li ñuy wax ngóor jigéen. Loolu nag suñu mbokk yi jigéen yi ñoom ñoo ci war a gën a bàyyi xel, ndax dafa mel ni ñoom ñooy seeni xarit, te dafa war ku mel noonu non seulement doo ànd ak moom, waaye toogaal ak moom sax te ngant lu sharia nangu taxut dañ la koy tere. Fasiq mooy koo xam ne dafa sànni malaanam kersa, dafa sànni malaanam kersa. Lépp loo xam ne lu bon la mi ngi koy def, wala ya bon ya muy def, non seulement daf ko waroon a bàyyi, bàyyiwut ko, waaye daf koy sax tiitaroo. Léeg-léeg da ngay toog nga dégg ñu ne mu kii de moom nee na diw lay génnal. Ma ne loolu ëpp naa wax ci kaw, diw mooy jabaram kay wala diw mooy jëkkëram, waaye buñ demee ba diw ak diw ñooy génn nekkatut problème, kooku musiba la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag daf ñuy wax ne nit ku nekk yaa ngi ci sa diiney xarit, almaru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxalil. Ku nekk ci yenn xool ka muy àndal, ka muy xaritoog, ndax ni sa xarit mel rek noon ngay mel. Wolof mu ne wax ma sa xarit ma wax la yaay kan, waaye xadisu yonantu la traduire, xadis jàng ci Ibnu Xibbaan. La waaw, xadis ji ci Ibnu Xibbaan mooy laa tusaaxib illa muminan wala yakul taamaka illa taqiyun.
Mu ne booy ànd, bul ànd ak lu dul ko gëm Yàlla. Booy invité ci sa ñam, bu ca invité lu dul ku ragal Yàlla. Kon àndandoor dafa am solo lool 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 lool. Àndandoor bu baax, lum am ci lu baax rek nga am ca. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne booy ànd ak ku baax, mi ngi mel ni nga dem ci jaaykatu parfum. Boo demee ci butigu kiy jaay parfum, soit mu may la nga xëppoo, mbaa nga jënd, wala au moins nekk gi nga fa nekk, parfum dina la xeeñ. Mu ne àndandoor bu melul na mu war a mel nag, mu ne mu ngi mel ni nga dugg ci mbaaru kuy defar li ñuy tuddee mbaarum tëgg. Nga xam ne yeñ fay jëfandikoo moo moytul mu lakk la, wala boo génnee ya ñuy lakk xet googu topp sa yére. Nee na àndandoor nag noonu la mel, sallallahu alayhi wa sallam. Kon lan nag mooy excuse? Excuse mooy mu mel ni nga dugg ci bus boo xam ne busu transport en commun la. Kooku mënoo wax ne ñi melul ni ñu war a mel duma bokk ak ñoom bus. Te yi tamit booy ñàkk a ànd ak kooku, bul ñàkk a ànd ak moom te fas ne yaa ko gën. Dangay ñàkk a ànd ak moom ngir yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo la ko tere, sa borom moo la ko tere. Waaye bul jàpp ne yaa gën a baax kenn. Feek sàngowoo suuf ba dekki, sama borom boole la ci ñi baax, nga dem aljanna, ñeneen dem feneen, foofa xëy na mën nga jàpp ne am nga koo gën. Te booba boo gisee loxob Yàlla bi sax dootoo ko mën a jàpp. Da ngay gis ne tawfiqam rekk la fa yóbbu. Wala tarayanna fi l ardi dunaka muminan wala kafiran xata tugayyaba fi lqabri fa inna xitaama lamri anka mugayyabun wa man laysa daa xusrin yaxaafu min almakri. Tu Yàlla ka mu ne bul gis ne am na ku nekk ci suuf yow, moo xam jullit la wala yéeféer la, tànk suuluñu la ba nga dekki, xamuloo fan ngay mujj. Nit baax na ba tey ba tàyyi, mujjam ñaaw, mujj feneen. Danañ ci Yàlla boole musal. Nit bon na ba tàyyi, Yàlla rafetal mujjam, mu mujj fu baax. Yal na Yàlla baaxal ñu te saxal mbaax gi, yaa rabbi. Moo tax wala yaxillu lahu, du dagan ci moom, soxbatu fasiqin wala mujalasatuhu li gayri daruratin. Soxbatu fasiqin, ànd akub kàccoor, wala mujalasatuhu, du caageen toogaaleeg moom, li gayri daruratin, lu dul ngir lor. Te gis nga bu dee darura la sax, du ba moytuwul gaafu àndaale bu bon, borom du ca mucc. Borom xam-xam yi dañuy joxe misaal ci Sayyiduna Musa ak Sayyiduna Harun, nga xam ne ci ñi gën a baax ci ñi Yàlla bind lañ bokk, waaye àndaale ak ñi nga xam ne ñooy banu Israil ak seenuk mooy Yàlla ak seenuk kàccoor tax na bi Yàlla di mbugal banu Israil ca ngël mànde ga, gërëm loo leen ay ati at, tudd na 40 at, 40 sanatan yatihuna fil ardi. Ñoom la ñuy baax baax, dañoo bokk ca ngël mànde ga, ndax ñoo ñooy seeni ànd, ci ñoom lañ leen yónni. Nga gis gaafu ànd ak ku baaxut, waaye baaxu ànd ak ku baax moo jural banu Israila la ñuy sikk-sikk, la ñuy bon bon, Yàlla di leen jox mënnoog salwa, di lekk yuy jóge aljanna di leen dikkal ngir Muusa mi nekk ci seen biir ak Haruna. Yàlla di leen defal fu yaram fu naaj wi tàngee aw niir tiim leen di leen keral ngir barkeb àndandoo yu baax yi ñu àndal, ñuy Muusa ak Haruna. Moo tax buñ baaxutit nañ fexe ànd ak ñu baax, bu yàggee rek ñu wàlluñu. Anglais yi dañuy wax ni if you are the best of your group, you need a new group. Soo demee ba yëg ne yaa gën ci ñi ngay àndal, Soxla nga àndandoo yu bees, ndax ànd ak koo tane, gaaf gi doy na ci yëgloo gim lay yëgloo ne baax nga. Boo àndeek ñoo xam ne yaa leen tane, yëg gi ngay yëg ne baax nga mooy tax dootoo avancé. Sooy ànd ak ñoo xam ne yaa leen ëppale, yëg gi ngay yëg ne am nga alal mooy tax dootoo wutati. Sooy ànd ak ñoo xam ne yaa leen gën a xam, yëg gi ngay yëg ne am nga xam-xam mooy tax dootoo góorgóorlooti. Moo tax ñuy wax ne ci wàllu Yàlla, del seet toujours ñi la ëppale ci Yàlla, ndax ngay góorgóorlu lu gën a bari. Ci wàllu àdduna, xoolal ñi nga xam ne yaa leen raw, ndax nga mën a sant Yàlla ci li nga am. Waaye nag bu leen def royukaay ci yitte mukk. Moo tax toujours sa cercle na nga fexe ba am ci ñoo xam ne ñoo mën a roy la. Waaw, bu fekkee nag wàllu ngëneel la ak mbaax, fexeel ba bul ànd ak koo xam ne ànd nga du la jëriñ ci Yàlla. Sam papa daan wax ne boo seetee mag ñaari yoon, waxut la lu la defaral sa àllaxira, waxut la lu la defaral sa àdduna, bu fa demati, seytaane la. Mu ne wala yatlubu, xam na ne ñun dañoo bari kersa, kersa goo xam ne kersa gu fóola, wala humilité boo xam ne fausse humility la. Léeg-léeg nga nekk ak nit, ngay ne: "Ah, comme moom moo mag, xaaral ma ëmbal ci kanamam, donte li muy wax wala li muy def du nii, bu ma bëgguma ñu ne dama ñàkk kersa wala dama nangam, xaaral rek ma ànd ak ma muñ." Mu ne boo muñee nag, yaa ngi wut ngërmande ki ñu bind, te mënuloo wut ngërmande ki ñu bind ba sànk ngërmande ki la bind. Moo tax mu ne wala yatlubu, du sàkku, ridal maxluqina, ngërmandeg ñiñ bind, bi saxati baax na, bi suxti baax na, bi suxtil xaaliqi, bi suxtil xaaliqi, su fekkee dafay jur sànjam ki bind. Mënoo wut plaisiru nit yi, mbindeef yi, bay dajeek merum aji bind. Wolof yu xóot di ko wax sànji. Waaw, wolof yi xadab dañ koy wax mer, saxat ñu ne sànji, yépp mer la. Yàlla nag du mer, ndax mer ku am xol moo koy def ak siddit moo koy def. Waaye lu ñu askane Yàlla ci jikko te mu jomb ci Yàlla, seetal njëlbeen ga ak mujj ga. Njëlbeen ngay jomb ci Yàlla, waaye mujj ga du jomb ci moom. Ndax liñ wax léegi ci mer, njëlbeen ga la, nit moo koy def. Waaye li mujj ci mer mooy ki mer la muy def mooy mën na duma kamu mere mbaa mu mbugal ko. Looloo tax ñuy askane Yàlla am mer. Lépp loo xam ne dafay jur dumam Yàlla, dafay jur mbugalam Yàlla, boo koy def, maa ñu tuddee ko yaa ngi def loo xam ne dafay merloo Yàlla. Kon kenn du jéema wut ngërmandeg nit ñi, mbindeef yi, ba jëlee ca sànj mbaa merum aji bind ci. Kii li ma koy sopp sopp, su fekkee ne ànd gi may ànd ak moom daf may def loolu neexut Yàlla, ma waxtaan ak moom. Su fekkee mën naa soppeeku, fa lillahi alhamdu. Su mënta soppeeku, ma ne ko nga baal ma. Lu tax? Qaala Allahu subhanahu wa taala, Yàlla wax na, moom mi nga xam ne wala fi dañuy wax subhaana, tudd na ma sellam, xaw ma sellam mën nañ ko tuddam déet, waaye subhaanahu, sell ñeel na ko, wa taala, te kawe na. Dafa wax ci suratu Tawba: wallahu, Yàlla, wa rasuluhu, akub yonentam, axaqu, axaqu, ñoo gën a xeeyoo, an yurduuhu, ñu gërëm loo ko, in kaanoo, ndem nekkoon nañ, muminina, di way gëm. Ñiy wut ngërëm de, su fekkee ne seen ngëm dëgg la ci ñoom, wut ngërëmu Yàlla gu yonentu moo gën a xey.
Képp koy gërëmloo, su fekkee ngërëm la dafa merloo Yàlla, ba ko. Su fekkee ngërëm la dafa merloo yonantu, ba ko. Lii wane ne nit jullit la daal mooy ngërmandem du ca jiital bu Yàlla, du ca jiital budul bu Yàlla, du ca jiital budul bu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma neex su neexut Yàlla ma ba, li neex ki ma neex su neexut Yàlla ma ba. Te li neex Yàlla moo neex yonantu. Moo tax Yàlla waxul an yurduhuma, ñu gërëm loo leen, waaye dafa mel ni ñu gërëm loo Yàlla mooy gërëm loo yonantu. Moo tax pronoun bi muy damir bi mu bennal ko, an yurduhu, Yàlla ko yonantam ñoo gën a xeeyoo ñu gërëm loo ko. Waxul ñu gërëm loo leen, donte loolu la bëgg a wax, waaye daf ñuy wan ne topp Yàlla ak gërëm loo ko mooy topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak gërëm loo ko. Gërëm loo yonantu ak topp ko mooy gërëm loo Yàlla ak topp ko. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam, mu ne wa qaala, wax na moom yonantu bi, alayhi, Yàlla na nekk ci moom, assalaatu, dolleeku xéwal ak saxam, wassalaamu, ak dolleeku mucci. Laa taa'ata, de topp, li maxluqin, di ñeel kuñ bind, fi maasiyatil xaaliqi, su dee dafay jur mooy aji bind. Laa taa'ata, de topp, li maxluqin, ñeel kuñ bind, fi maasiyatil xaaliqi, ci mooy aji bind. Kenn du topp ki ñu bind bay mooy ki ko bind. Du noonu? Ana lu ci topp, sëñ Pape?
Wala yaxillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahu fihi.
Wa yasalal
Wa yas'ala al-ulama'i wa yaqtadiya
ulamaa, ulamaa, wa yasalal ulamaa.
Wa yas'ala al-ulamaa wa yaqtadiya bilmuttabi'ina li sunnati Muhammadin Sallallahu alayhi wa sallam alladhina yadulluuna ala ta'ati llahi wa yuhazziruuna min ittibaa'i shaytaan.
sallallahu alayhi wa sallam. Min ittibaa'i shaytaani, baax na. Mu ne wala yaxillu, daganut, lahu, ñeel ko moom mukallaf mi. Mukallaf waxoon nañ ko ci njëlbeen ne mooy koo xam ne gis na màndarga yi nga xam ne ñooy wane ne jaam bi xelam mat na pour Yàlla togg ko jëf. Ndax xel mu mat duut luñ mën a gis, ndax xel dafa nekk mbirum baatin. Waaye sama borom pour dimbale ñu, mu wutal ñu ay màndarga yu ñuy xamee ne jaam bi xelam yegg na ci fuñ ko mën a toggee jëf, mu responsable ci jëfam ak i waxam. Ñu waxoon ne bu dee góor mbaa jigéen mooy bu ñu géntee, bu dee jigéen bu gisee deret, dégg nga, ñoom ñaar ñëpp bu ñu génte mbaa ñu gis maniyu, mbaa ñu sax karaw yoo xam ne bokkul ak karaw yee ñu judduwaale, moo xam karawu poqotaan la wala yu mel noonu, wala ñu am 15 at, ñii ne 18 at ak yeneen yeñ ca tudd. Jaam bi bu tolloo foofu nag, na xam ne daganul ci moom an yafaala, muy jëf, fi'lan, benn jëf ak bumu bumu, xataa yaclama, fekk xamut, xukmallahi, atteb Yàlla, fiihi, ca jëf jooja. Mukallaf amul droit jëf benn jëf, moo xam jëfi jaamu Yàlla la wala jëfi aada la, lu mel ni commerce wala benn transaction wala benn activité lu dul dana consulter sharia, lan la ci Yàlla atte. Waaye am na ci ñun ñoo xam ne dañuy dugg ci dara ba ca digg ba ñu woote di laajte ndax waa lii lu ci sharia wax, fekk dugg na ba pare kat. Te kooku moo tane ki nga xam ne moom du far laajte far. Am na koo xam ne sax daf lay justifier ne ah, loolu temps wu yonent bi la woon, du temps wu léegi. Mu mel ni sharia moom dafa nekk lu ñuy dépassé wala quelque chose de révolu. Te nag ni nga xamee ne Yàlla moo bind temps ak espace la ñuy joxe atte yoo xam ne nangu na jamono june, nangu na barab bu ne, jamono du dépassé, du surpassé atte Yàlla yi, ndax Yàlla he is subhanahu wa taala timeless. Kon nag ay atteem, they are without any doubt timeless, temps du ko romb. Aha. Wala yaxillu, du dagan loo ñeel ko, an yafaala, mu jëf, fi'lan, jënn jëf, xataa ya'lama, fekk xamul, xukma Allahi, atte Yàlla, fiihi, ca jëf jooja. Mu ne wa yasala, na laaj, dégg nga, maanaam xataa ya'lama wa xataa yasala. Loolu mooy su fekkee ne jaam bi nee na man kat xawma, mu ne la wa xataa yasala, feek laajut kon al ulamaa, boroom xam-xami. Wa yasala mooy bata mu laaj. Wala yaxilu, dagan loo ñel ko, an yafaala, mu jëf, fi'lan, jëf, xataa ya'lama, bata mu xam, xukmallahi, ate Yàlla, fii ci moom. Wa yasala, bu fekkee ne xamut, bata mu laaj kon al ulamaa, boroom xam-xam yi. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Laaj leen boroom xam-xam yi su fekkee ne xamu leen. Aha, mu ne wa yaqtadi, suy roy nag na roy, bil muttabiina, way topp ya, li sunnati sayyidina Muhammadin, sunnaay suñu sang sayyidina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Salla, Yàlla na dolli xewallahu Yàlla, alayhi, ci moom, wa sallama, tam dolli ko mucc. Ladina mooy ñi nga xam ne yadulluuna, dañuy tegtale, ala taatillahi, ci topp Yàlla. Maanaam dafa mel ni bim ne la wa nga laajal boroom xam-xam yi, da nga roy way topp sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam, da nga mel ni danga ko nekk ñooy ñan? Mu ne alladina, ñooy ñi nga xam ne yadulluuna, danañ tegtale, ala taatillahi, ci topp Yàlla. Ñoom dañ lay tegtal yoonu Yàlla ba nga mën ko topp. Wa yuxadiruuna, ñuy wëttandikuloo, min ittibaaci sheytaani, topp sheytaani. Te loolu yëpp ma ngay dellu ci daganut nga jëf benn jëf fekk xamuloo la ca Yàlla wax. Bi nga xamee nag la ca Yàlla wax, nga jëf ko. Noo koy xamee? Jàng ko. Ku la koy jàngal? Boroom xam-xam yi. Waaye du n'importe quel boroom xam-xam. Na nekk koo xam ne gis nga ne ma nga ca sunnay yonantu, nga ànd caak moom. Ñooña nag ñooy ñi nga xam ne ñooy ña nga ca yoon wa tey tegtale yoon wa, newuñu ci yoonu seytaane, te ñu cay dimbale nit ñi ba ñu mën koo wëttu. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bés dafay waaraate, Irbaad moo ko nettali, mu ne waaraate woo xam ne tàng na ba wajilat minha al qulub wa dharafat minha al uyun, xol yépp jàq, rongañ yépp di tuuru ci bët yi. Ñu ne ko yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, fa ka annaha mawcidatu muwaddiin, dafa mel ni waaraate kuy tàggoo ngay waaraate. Fa awsina, dénku ñu bokk. Fa qaala, mu ne usikum bi taqwallahi, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, wa samci, ak dégg, wa taati, ak topp.
Walaw ta'ammara alaykum abdun, bu dee ki nekk ci seen kaw yilif leen sax ab jaama, mooy bu leen xool kii mooy kan, waaye bu fekkee xam na te mën na, bu dee moo ne ci seen kaw sax, na ngeen topp Yàlla ci ànd gi ngeen ànd ak moom, topp yonantu ci ànd gi ngeen ànd ak moom. Mu wax nax ne wa annahu man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kathiran, ku dund ci yéen dana fekkee wuute gu bëri. Mu mel ni dañ ko ne waa boo moo yonantu ni ñuy def? Mu ne fa alaykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna, wa sunnati alxulafaa rachidin, ak sunna yi xulafaa yu jub yi, Abubakar ak Umar ak Usmaan ak Ali, suñu sang yooyee, almahdiyiina, ña dañuñ gindi. Wa addu alayha bin nawajid, na ngeen ko mattak seeni dégéj. Dégg nga, mu ne buuba na ngeen mat loolu ak seeni bëñ. Xam nga, gémmiñ moo gën a ragal loxo lu tàng. Boo jëlee dara mu tàng nga sex ko, danga koy mën naa boo ko yebliwaatee téye ko ak sa loxo, ni muy tàngee ci gémmiñ gi mooy gën a tar ni muy tàngee ci loxo. Ànd ak nag yonentu ne na ngeen ko mat lu muy tar-tar. Mooy danañ tollu jamono boo xam ne nekk ci li yonentu nekkoon, nit ñi danañ dëddu Yàlla ak xadara Yàlla bi bam jafe. Mu ne waaye nag ñun nañ fexe ba mat loola ak suñuy bëñ, ba sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam duñu rëcc. Te lool nag xamlu ci ña xam, jëf ànd ak woy baax yi rekk a koy jëf, rekk a koy joxe. Imaam Ghazali dafay wax ne xam-xam di bi muy wax solo gi xam-xam am, mu ne jëf ci lislaam, al amalu bila ilmin la yakun, duñ ko tuddee jëf mukk, jëf duñ ko tuddee jëf mukk ci lislaam fekk xam jiituwut ko. Mu ne waaye ki xam ba noppi te jëfutit na xam ne ndofa ngi ci moom. Ki xam li Yàlla bëgg te defu ko, mu ne na xam ne it ndofa ngi ci moom. Al ilm, al amalu bila ilmin la yakun, wal ilmu bila amalin min al junun. Du noonu? Waaw. Wa yasal, na laaj, wala yaxillu, daganut, lahu, ñeel ko, an yafaala, mu jëf, fi'lan, jenn jëf, xataa ya'lama, bata mu xam. Mooy fekk mu xam rek, xataa ak maanaam illa an ya'lama, fekk xamut xukmallahi, atteb Yàlla fii ca jëf jooja. Wa yasala, ak bata mu laaj, al ulama, a borom xam-xam yi, mooy feek laajut ña xam. Wa yaqtadi, na roy, wa yaqtadi, dana roy, bil muttabiina, ci way topp ya, li sunnati sayyidina Muhammadin, ci sunnay suñu sang Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ladina, ñi nga xam ne, yadulluuna, dañuy tegtale, ala taatillahi, topp Yàlla, wa yuxadiruuna. Gis nga, waxul dalloo de, yadulluuna la wax, mooy koo xam ne fu mu toll ma nga ca. Wa yuxadiruuna, ñuy wattandikuloo jaam ñi, min ittibaaci sheytaani, ci topp sheytaani. Loo teg?
Wala yarda li nafsihi ma radiyahu almuflisuuna alladina daat ahmaaruhum fi gayri taati llahi taala, fa yaa xasratuhum wa yaa tuula bukaa'ihim yawma alqiyaama.
Macha Allah. Nee na wala yarda, du gërëm, nafyu la waaye guy tegtale nahyu. Wala yarda, du gërëm, mooy bum gërëm rek moom mukallaf bi. Wala li Yàlla di wax ne wa qadaa rabbuka allaa tacbudu, ay laa tacbudu illa iyah. Wala yarda, du gërëm mukallaf bi, li nafsi, ñeel boppam, maa la nga xam ne radiyahu, gërëm na ko ñeel seen bopp, al muflisuuna, ñuñ falas ña la. Loolu la ko wolof yi daan firee.
Al muflisu mooy ku doon def business ba bankrupt, moom la ñuy tuddee muflis. Waaw, koo xam ne dafa doon def business ba perte. Mu mel ni nag jaam bi mi ngi ci business ci àdduna, te inventaire bi yawmal qiyaamati la. Na fexe ba bu demee yawmal qiyaamati bu mu faayal bankruptcy. Wala yarda, bu mu gërëm, li nafsi, ñeel boppam, maa la nga xam ne radiyahu, gërëm na ko, al muflisuuna, way falas la ya wala ñuñ falas ñala. Way falas ya ñooy ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne daat sànku na amaarum, seeni dund, fi gayri taatillahi, ci lu du topp Yàlla. Fa yaa xasratahum, woonaa seenuk perte, wa yaa tuula bukaa'ihim, woonaa yàgguk seen jooy, yawmal qiyaamati, bu bés pënce. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés laaj na saxaaba yi: atadruuna manil muflis? Ndax xam ngeen, atadruuna manil muflisu min ummati? Ndax xam ngeen kan mooy ku bankrupt ci sama xeet? Ñu ne ko ku bankrupt mooy koo xam ne yorotut dërëm, yorotut marchandise. Man la dirhama lahu wala mataa indahu. Ku doon jaay, yoroon nga ci valeur lu tolloog $100,000 ci marchandise, ngay jaay di def business, dem ba yorotoo benn dollar, yorotoo benn marchandise. Saxaaba yi ne ko looloy bankrupt, ku bankrupt. Yonentu ne innamal muflisu min ummati, ki bankrupt ci sama xeet, man ata yawma alqiyamati bi salatin wa siyaamin wa zakatin wa qad shatama haadha wa akala maala haadha wa safaka dama haadha wa daraba haadha. Nee na ki bankrupt ci sama xeet mooy koo xam ne ñëw na yawmal qiyaamati indiwaande ay julli, indi na ay koor, indi na azaka, waaye nag fekk na saaga woon na diw sàngam, lekk na alalu diw sàngam, tuur na deretu diw sàngam, dóor na diw sàngam. Mu ne bu ko defee fa yu'ti wala fa yu'ta haadha min xasanatihi wa haadha min xasanatihi. Bu ko defee yam baaxle woon yépp ñu di ko jël di ko fayee ñooñu, ndax yawmal qiyaamati, ki nga jëloon alalam, alal amut fa, tiyaabo fa am, ñu jël sa tiyaabo faye ko. Ki nga saaga woon, ñu jël sa tiyaabo faye ko. Ki nga lekkoon alalam mbaa ki nga tuuroon deretam mbaa ki nga dóoroon, ñu jël sa tiyaabo faye ko. Mu ne wa ida nafidat xasanatuhu qabla an yaqdiya ma alay, su fekkee ay baax baaxam jeex na te fayagul lim yoreel nit ñi, uxida min xataayaahum wa turixa alay, ñu jël seeni ñaawteef ñoom ñamu tooñoon sànni ko ko moom. Thumma turixa, thumma yutraxu fi nnaari, thumma yutraxu, topp ñu sànni ko fi nnaari, biir safara. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Yonent mu ne fa haada huwa al muflis, kii kay mooy ki perte, kii mooy ki bankrupt. Hadis jàng ci Muslim, mi ngi ci Tirmidi. Kon mu ne nañ fexe ba li ñuy wut ci mbaax, tudd nañ bi ñuy jàng jëw ak rambaaj la Xasanul Basri waxoon, ka ko waxoon ne ko dégg naa danga doon wax ci man. Mu ne ko ah, bëggeewuma la noonu. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko ndax koy maana doomu aadama bi mbaaxam yi muy def mooy kapitalam, mbaaxam mi muy def mooy kapitalam, te li mu yore ci jëf yu baax, su jëwee nit, Yàlla dafay jël jëf yu baax yooyu jox ko ko. Te man nag bëgg naa la, waaye sama capital kii sama jëf yu baax, bëgguma la ko jox nag perte, moo tax duma la jëw, bëggeewuma la noonu. Kon nag ñun ki ñuy wax ci moom mbaax, foog ne dañ koo bañ, ba moytul suñ ki ñuy wax ci moom lu baaxul la bëgg a wax, di ko jëw mbaa ñu di ko lor, foog ne ñun ñu ngi koy lor wala ñun dañ koo bañ moo tax ñu di ko def loolu. Boo moytul suñ bopp lañ gën a bañ, ndax li ñu gën a baax le ñu ngi ko koy jox te yëguñu ko. Moom la wax ne wala yarda, bu du gërëm, li nafsi, ñeel boppam, ma radiyahu, la gërëm na ko, almuflisuuna, Woy falasle ya. Ladina ñi nga xam ne daat sànku na amaaruhum seeni dund fi gayri taatillahi, ci lu dul topp Yàlla taala kawe na moom Yàlla subhaanahu. Mu ne fa yaa xasratahum, fa yaa xasratahum, kaawteef seen perte ga rëy. Moom lay wax rek, fa yaa xasratahum, woonaa seenuk perte. Wa yaa tuula bukaa'ihim, woonaa yàggug seen jooy yawmal qiyaamati. Xam nga sama borom wax na yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama laa yónni li tundira qawman ma undira abaa'uhum fahum gaafiluun, nga waar ñi nga xam ne seeni baay dikkalut leen woon waarekat, waarekat dikkalut leen woon. Ba muy waare nag am na ci ñu Yàlla seppi ne ko ñii de yemoon na ci ñoom, ndax waar nga leen wala waaroo leen duñu gëm. Te ñooñu ñoo tolloog ña waxoon awa sawaun alayna awaazta am lam takun min alwaaidin. Yemoo na ci ñun, waar nga ñu wala waaroo ñu duñ gëm. Yàlla ne yonent bi yemoo na ci ñoom, waar nga leen wala waaroo leen duñu gëm. Waaye waxul ne yemoo na ci yow waarekat bi de. Yow yonentu danga war a wax. Moo xam Abu Jahlin dana gëm, moo xam du gëm, yow fokk nga wax. Waaye man xam naa ne moom du gëm nag, ngir nga bañ a sonn ci sa biir xol ak di mettit lu tax gëmut. Waaye nag yow danga war a waare. Su la leeroon ne boo waaree ñëppit kenn du nangu, yow danga war a waare, ndax yemowut ci yow waarekat bi. Waaye ca ñoom ña Yàlla wax ne yemoo na ci ñoom, ca ñooñ la yemoo ci ñoom. Moo tax seen wax jooju yawmal qiyaamati dana feeñ, Yàlla fayu. Aha, nee ñu waa safara buñ duggee safara, ndeysaan, ba yëf ya yàgg, ñu daldi ne ah, nañu maanaam ña nga fa di jooy jooy jooy. Ñu ne waa lu xew? Ñu ne ah, nañu jooy ndax Yàlla yërëm ñu, ndax jullit yi kat leen Yàlla yërëmee seen jooy yeñ daan jooy àdduna rek ba Yàlla yërëm leen. Waaw, ndax bët boo xam ne tooy na ngir ragal Yàlla, safara amu ca cër. Ñu jooye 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 jooy ba sonn, Yàlla wuyuwut leen. Ñu ne ah, kon nag nañ muñ, ndax Yàlla li mu taggee jullit yi ak lim leen joxe fay gu amul àpp mooy muñ. Ñu ne ñuy muñ muñ ay siècle, ay ati ati at, xaw ma sax yowmal xiyaam am na atam déet. Waaw, wala ñiy jàngale danañ tudd junney at, xam naa bari gaa tax wala yàggaay ga la ñuy misaal. Yàlla faalewu leen, ñu daal di wax ca jamono jooja te Alxuraan nettali na ko. Ajazina am sabar sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min mahis. Lañ waxoon ne sawaun sawaun alayna awaazta am lam takun min alwaa'idin, fii nee nañ sawaun alayna, yemoon na ci ñun. Ajazina moo xam jooy nañ am sabarna wala muñ nañ, ma lana min maxisin, safara moom duñ fi génn. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Yàlla ne fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum, muñ leen wala ngeen bañ a muñ, yemoon na ci yéen. Fayu na di innama tujzawna, xam leen ne dañ leen di fay rek ma kuntum la ngeen nekkoon taamaluuna di ko jëf ci kàccoor ci àdduna. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Loo teg?
Nasalu llah subhanahu.
Nasalullaha ha laaha.
Nasalu llaha subhanahu an yuwaffaqana littibaa'i sunnati nabiyina wa shafiina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Na nasalullaha mafuulan bihi la, moo tax ñuy nasab laaha gi. Nasalu ñu ngi ñaan laahay Allaha suñu borom ki Yàlla bi ci borom tur yu rafet yi ak melo yu kawe yi, an yuwaffiqana mu dëppale ñu. Gis nga tawfiq, mu may ñu tawfiq. An yuwaffiqana mu dëppale ñu littibaaci sunnati nabiyina, ci topp sunnay suñu yonant, wa shafiicina tey aji ramm suñu, Wa sayyidina, tey sang suñu. Bu dee wolof yu bees yi nag, wa shafiina, kii nga xam ne moo ñoo rëm, wa sayyidina, tey suñu sang. Wolof yu njëkk yi ñoom ñooy wax sang suñu ak aji rammu suñu ak yonantu suñu. Ñu ngi ñaan Yàlla li tibaa'i sunnati nabiyina, ci topp sunnaay yonantu suñu, wa shafiina, ak aji rammu suñu, wa sayidina, ak aji suñu sang Muhammad, kii yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Salla, Yàlla na dolli xewallahu Yàlla alayhi ci moom, wasallama, tam dolli ko mucc. Mi ngi ñuy wanne yi mu wax ni yépp kat góorgóorlu du tax jaam bi am ko, donte jaam bi war naa góorgóorlu, waaye tawfiqu Yàlla ko koy jox. Waaye Yàlla nag dafa roof tawfiqam ci sabab. Moo tax Imam Junayd daan wax ne suñu xam-xam bii de muy xam-xamu ñooñ Yàlla, sàkku ko wut ko du ko taxa am, waaye duñ ko jox ku ko wutut nag. Nit mën na ko wut gaa du ca jot, waaye ku ko wutut du ca jot nag. Kon nañu tàllal loxo Yàlla, li muy mën a mën a taw, ki dëpp paanam du ko ca defal ndox, te mun na ko nag, bu ko neexoon defal ko ca, te du ko dippandi te du tuuru. Waaye xikmato moo aju ci ku dipparndiwul sa defukaay du la defal. Kon nag nañ góorgóorlu ci jéema mel melo yile, waaye ñuy ñaan xam ne budut Yàlla dara duñ ko mën a def. Yàlla nag bu ñu tawfiqalee danañ mën a topp sunnay yonant bi nga xam ne moom la ñu yaakaar tey, moom la ñu yaakaar ëllëg, ndax sunnaam moo ñu mën a sauver tey, bu ëllëgee it rammam moo ñuy sauver, sallallahu alayhi wa sallam. Wa shafiina, shafi aji ramm mooy intercessor, mooy ki lay wutal njëkk yamal qiyaamati. Bu ñëpp jaaxlee dañuy daw jëm ci maam Adama. Yow de yaay suñu maam, yow la Yàlla bind ak loxoom, wal ci yow ruuxam, wax malaakaam yi nañ la sujjootal. Xanaa gisuloo li ñu nekkee? Adama, ñaanal sa borom mu génne ñu ci lii.
Mu ne ah, man nag dafa am lu ma defoon, dama juumoon def lu ma sama borom def loo wut, muy lekk garab ga. Daal di ne nafsi nafsi, sama bakkan doy na ma, sama bopp doy na ma. Dem leen ci Nuux. Nuux ne man de dama ñaanoon Yàlla sama xeet. Ñaan Yàlla bokkul ak ñaanal Yàlla. Ñaanal Yàlla mooy ñu ñaanal la Yàlla mu defal la li nga bëgg, mu defal la mbaax. Ñaan Yàlla nag mooy ñu ñaan Yàlla mu alak kañu ñaan Yàlla. Nuux ba xeetam fittarndiku fetteer loolu mat 1000 at yu manki 50, Yàlla daf ko xamal ne ko ñii dootuñ baaxati. Mu ñaan leen Yàlla ne gannaaw dootuñ baax nañ fi jóge. Mu ne dama ñaanoon sama xeet Yàlla, xaw ma ndax Yàlla dana ma ko toppam déet, sama bopp sama bopp. Dem leen ci Ibrahim. Ibrahima, yow yaay xalilu Yàlla, yaay xalilullahi, xanaa gisoo liñ ne? Mu ne ah, man de dama waxoon ñetti mbir yoo xam ne demeewut noonu, donte ci Yàlla la ko doon wax sax, waaye ñam doon waxal déggewuñ ko woon noona. Mu ragal ne Yàlla dana ko ko jàpp. Kon man yellu mu pour ramu sama bopp sama bopp. Dem leen ci Muusa. Muusa ne man dama reyoon nit, xawma ndax baal nañ ma kom ndit, te rey nit ka kat ci yoonu Yàlla la ko def, ndax daf doon taqale ñaar ñuy xeex, ba ka tooñ la doon dindi ca kamu tooñ. Waaye Muusa Yàlla daf ko joxoon kàttan, ni mu ko bëmaxee rek ndeke deena. Fa wakazahu Muusa fa qada alay. Dem leen ci Isa. Ñu ne Isa nag tuddul bàkkaar. Ñi am na ñu ne dafa ne sama xeet dañ ma jaamu woon, xaw ma ndax sama borom dana ma ko toppam de. Dem leen, sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma. Dem leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci yonant, waaye fii ki ñuy jàngal daf daan def taxaw seetlu bu yegsiwaan fii.
Ne nañu xool ñi ñëpp naan sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma, kenn ci ñoom defut bàkkaar. Adama lam lekk ci garab ga, sama borom layal na ko ne dafa fàtte. Nuux balaa moo ñaan Yàlla aw nitam, Yàlla xamal na ko ne ko ñii kenn dootu ci gëmati Yàlla. Mu ne nekkoon bul bàyyi ci kaw suuf koo xam ne dafay nekk fii du gëm Yàlla tey tere nit ñi ñu gëm Yàlla. Ibrahima ba muy wax ne dama feebar, wax na dëgg, dafa feebaroon ndax xërëm yim gis ñuy jaamu te jaamuwuñ Yàlla. Ñoom ñu foog ne physiquement dafa feebar, te mën naa am sax loolu feebar na ko physiquement, waaye mu def ko prétexte pour daane ay xërëm yoo xam ne wujji Yàlla lañ leen def. Lan moo gën a noobul loolu? Terewut mi ngi jàpp ne Yàlla mën na ko topp ca loola. Ñaareel ba mooy ba mu àndeek Saaratu te buur bi dafay jël jabaru jàmbur yi, mu ne leen sama mbokk la, ndax buur bi dafa jàpp ne jabar ju rafet moom rek ko war a am, keneen waru koo am. Te dëgg la, mbokkam la, ndax ñaari keroog ñoom ñaar rek a nekk ci diine Yàlla jum gërëm. Te Saaratu yi tamit doomi baay taxam la. Ñetteel ba ba muy wax ne haada rabbi, sama borom a ngi, mooy fekk ma ngi leen di wan jant, ma ngi leen di wan weer, ma ngi leen di wan biddiw, ba pare ne haada rabbi. Ñoom ñu foog ne biddiw lay wax wala weer lay wax wala jant lay wax. Bu doon jant tilka lay wax, bu doon weer yi dafa sori zalika lay wax, waaye bu ne haada ñu xam ne Yàlla lay wax ndax moom moo jege, waaye ñoom dégguñu loolu. Kon Ibrahima defu dara loo xam ne ak mooy la. Moussa it daf doon régler injustice pour nit ki jaar ci yoon, naka la ko xëccee ndeke kooko deena. Fa wakazahu Moussa fa qada alayhi, te jéggalu na ca saase ba Yàlla baal ko. Seydina Isa tuddut bàkkaar far. Ndegam ñii mbokk yi ñooy jaaxle di tiit, ñun ñi nga xam ne nag mën naa am bés bu set ñu def fukki musiba mbaa lu ko ëpp, ban yëg-yëg lañ war a am ci suñ bopp? Yal nañu Yàlla boole tawfiqal te boole ñu jéggal te boole ñu jubal.
Amiin.
Yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yegsee ci moom mu ne ana laha, loolu man rekk a ko yelloo, ndax ñëpp dañoo ñaanoon seen ñaan, moom mu denc gosam pour tey mu yomal qiyaamati, ndax dimbalee ko jaamu Yàlla yi. Moo tax shafaa googu ñëpp a ko bokk, ñëpp la yonentu defal intermédiation pour Yàlla taxawal bés penc atte jaam ñi. Nee na ma sëgg, ma sujjoot, Yàlla yenkawal ma ci xeeti cant ak xeeti taggu ko yoo xam ne mosut ma ko yenkawal lu jiitu jamono jooja, waaye kenn mosu ko koo takke. Mu ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yëgatil sa bopp, laajal ñu jox la, rammul ñu nangul la. Kooku moom rekk ko yelloo sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad kafaaha kullaha abaaha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtidaadil wajali, ca góor ga ca gànnaar, Seydi Baddi rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Bu ko defee, Seyduna nag mooy suñu sang, bu dee mooy suñu sang, waaye waa kon kenn du ko werante. Yonentu dana wax ne man maay sangu doomu aadama te puugareewu taxut. Puugareewu taxut. Bu doon puugareewu moo wax lu ëpp loolu. Wala maay sangu doomu aadama yi te du looloy sama puugare. Firi moom sax a gën a jekkati, ndax puugare mi ngi ci fi jaam bi di nekkeek boromam. Te bu ma nekkeek sama borom, abdu lay tudd, jaam lay tudd, du ma tudd sang. Te fi may nekkeek sama borom nag ci laay gën a kawe ci fi may nekkeek yéen. Fi may nekkeek yéen ci lay tuddee sayidu. Kon nekk gi ma nekk sangu nit ñi ak jinne yi ak lu Yàlla bind, nekk gim nekk seen sang du loolay puugareem. Nekk gim nekk jaam mooy puugareem.
Moo tax Yàlla maqaamaam yi gën a mag yëpp jaam la koy woowee. Bam ko joxee risalatu gi, wa innahu lamma qaama Abdullah, jaam la ko woowee. Ba wàccee ci moom Alquran, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba, jaam la ko woowee. Bam koy rañaani, subhaana alladi asra bi abdihi, jaam la ko woowee. Bam ko yóbboo ba fu kaw amatut, suuf amatut, barab amatut, jamono amatut, espace amatut, bam koy waxyu yootal ko lam koy yootal, jaam la ko woowee. Fa awxa ila abdihi ma awxa. Kooku nag mooy Muhammad. Muhammad mooy turam. Tur la woo xam ne lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab xamuñu ko. Sayyidatuna Xadija, sayyidatuna Aminatu, ba mu ëmbee ba am 6 weer, am na lu ko feeñu naan ko boo ko imbee tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te nga muslu ko ci Yàlla ci lépp loo xam ne aw ay la, rawatina ayu aji añaan. Sayyiduna Abdul Muttalib ki maamam, bañ ko ko waxee ci juróom-ñaareelu bés ba mu tuddee ko Muhammad. Arab yëpp ne ko tur wow de xamuñu ko, lu tax nga tuddee sa doom ji Muhammad? Ndax Abdul Muttalib moo jur baayam ki Abdullahi, te Abdullahi nee ñu biñ ëmbee yonent Yàlla Muhammad ba mu am 2 weer ci biiru yaayam la faatu. Kon maamam moo koy tudd. Góor ga mu ne ahlan bi yawmin summi Muhammadan xayra smi ramzan li maana al ismi min jaddihi li yanjali. Abdul Muttalib moo lu tax nga tuddee sa doom ji Muhammad tutur yi xamuñ ko? Mu ne dama bëgg asamaan sant ko, suuf sant ko, penku sant ko, soowu sant ko. Wax dëgg Yàlla fu ne lañ ko sant. Muhammad mooy koo xam ne dañ koo sant te sant ga du taxaw mukk te amut limite. Ala wazni mufaal, tëggul sixa la koo xam ne dafa jotal ba mu ëpp. Moo tax góor ga ne ko Yàlla daf la bëgg ba xar ci turam tuddee la. Wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ca saxaabaam bu mag ba te mag ñi di ko tuddee géwalam ba, ma ne kooku rek am géer, ndax keneen ku dul yonantu du géer, ñëpp géwal lañu, sallallahu alayhi wa sallam. Ima ci góor ga Xasan ibn Thabit moo ko doon woy, fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jeexalee loolu nag chapitre bi, war a dugg ak ñun nag ci buntu bi nga xam ne mooy buntu bi njëkk ci li tax mu taalif téere bi, ci wàllu buntu bi nga xam ne mooy tahaara, wàllu laab. Xam naa ne ñu taxaw ni bu fekkee am nañ ay laaj ñu mottale ko darsu bi. Bu ko defee dinañ xool nañ formuler nag ay question ci li nga xam ne jàng nañ ko ba noppi, seet ba xam dégg nañ ko, soog a dugg ci buntu bi nga xam ne mooy buntu laab. Ndax comme dañoo jàngoon ne ponki lislaam juróom lañ, te bi ci njëkk mooy seede ne Yàllaay Yàlla, yonentu sallallahu alayhi wa sallama mooy ndawam. Moo tax buntu bu njëkk bi fokk ñu xam kon ngëm ak Yàlla moom ak yonentu boobu nu ñu war a jëflanteeg ñoom ci suñ biir ak ci suñ biti. Bu jeexee nag ñu war a dugg ci ñaareelu ponk bi, kiy julli fokk ñu xam ne am na yum laaj, yamu laaj nag ba ca gën a am solo mooy laab. Laab mooma nañ koy defee, bu dee ndox la, nu ndox ma war a mel ak ya ca topp. Bu fekkee amuñu ndox, lan lañu war a def, muy bu dee tiim la, nuñ ko war a defee. Ak laab googu su fekkee ne yaram lañu war a laabal mbaa barab bi ñuy jullee, nuñ ko war a laabale.
Su laab amee lu mel ni jàpput, am na yuy ñëw pour yàqu ko, yooyu yana. Yooyu yëpp ñu jàng ko ak yi aju ci charte, condition yi nga xam ne ñooy daje julli soog a am, soog a tàbbi nag ci julli ci boppam. Buntu boobu mooy buntu bi nga xam ne moom la ñuy dalsi bu ko Yàlla dogalee ci darsu bi di ñëw, xam naa altine lay doon. Su ko defee jeudi moom dinañ jéem a jox benn gap pour mën a continuer suñu qaida nuraniya bi, incha Allahu. Darsu bi ñu ngi koy enregistré, dinañ ko mën a partager ci groupe bi pour ñëpp, incha Allahu, mën ko nafar nafar gawar ndegam soob na Yàlla. Xam naa ñu taxaw fi, bu fekkee am na benn observation wala commentaire wala question, ñu jël ko biiznillahi taala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azimi. Amin.
Amin. Sëriñ bi, jërëjëf. Am naa benn question ci faslun fi taharati bi. Sama copie leerul quoi bu baax. Ak ci suuf bu muy wax wa nahwihi, après wala ba'sa bi turaabi wal xamaa'i.
Wal xamati.
Wal xamati, ah. Wal xamati. Waaw, moom ci xamaa i la bind.
Waaw, wal xamati was sabaxati wal ajurri wa naxwihi. Xëy na dinaa mën a photo bi ma yónnee la ko.
D'accord, incha Allah. Jërëjëf. Différence su Ahmad ak Muhammad nag lan la kon?
Ahmad, yow de, tabarakallahu. Ahmad ak Muhammad ñaar yëpp turam lañ, waaye Ahmad mooy turu biiram, Muhammad mooy turu bitim, wala Ahmad mooy turu biiru biiram, Muhammad mooy turu biiram. Ahmad ci yonent bi mooy ahad ci Yàlla. Ahmad mooy foo xam ne kenn xamut fa yonent bi ku dut Yàlla. Mooy xadarab yonent bi nga xam ne du ab yonent, du malaaka, du xutbu, du waliyu, du kenn koo xam ne am na ci, xam na ci yonent bi mbaa mu am ci moom dara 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 dara. Lépp loo xam ne jaam ñi ñu ngi koy am ci barkeb yonent bi ak ci tëbbam, mbaa ñu ngi koy xam ci yonent bi, ñu ngi koy jëlee ci xaqiqa muhammadiya. Te xaqiqatul muhammadiya boobit da nga gis ne jaam yi duñ ci mën a am accès, waaye ci gannaawi kiiraay lañuy mën a amee ay tëbb ci moom. Benn nitu Yàlla mu ne xuus naa ak lëgg ngir di sàkku xaqiqatul muhammadiya. Mu ne dem naa ba 70,000 kiiraay dox sama digganteeg moom, yoo xam ne bu ma ci jege woon lakk ni karaw di lakkee ci safara. Bu dee ahmadiyatu nag, moo tax góor gu màgg ga ca Saalum, Cheikh Alxaaji Umar Ndaw, ne laysa nabiyuuna wal arsaalu kulluhumu bi mudrikina li sirri Ahmad al alami, wala waliyun wala qutubun wala malakun qad xassahu llahu bilmaddi wa munkatami. Bu dee ci firim zahir nag, Ahmad mooy ki gën a sant Yàlla, mooy ki gën a santu tamit. Muhammad mooy kiñ gën a sant te moo gën a santu it. Maanaam ki nga xam ne fu mu toll ñu ngi koy sant mooy Muhammad. Bu la neexee, Ahmad mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi sant. Ahmad mooy kiy sant ba faw, Muhammad mooy kuñ sant ba faw. Kon Ahmad moom moo am ak relation Yàlla boo xam ne kenn amu ci accès. Liñ am ci accès ci yonent bi yëpp, ñu ngi ko amee ci Muhammad gi. Moo tax da nga gis sax ci ñenn ñi ñuy wax ne
Ki feeñoon Aminatu, Ahmadu la ko wax, waaye bi Sayduna góor ga bu Abdul Muttalib di tudd, Muhammad la tudd, ndax Ahmadu ci kaw, Muhammad ci suuf, Ahmad ci biir, Muhammad ci biti. Isa nag comme ruuxaaniyatooma not, moo tax Ahmadu la ko woowee. Wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmadu. Waaw, bu dee nag ci firim biti rek, Ahmad mooy ki gën a sant, Muhammad mooy kiñ gën a sant, sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad mooy koo xam ne fu mu toll mu ngi sant, Muhammad mooy koo xam ne fu mu toll ñu ngi koy sant, ndax dafa santu nag, sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëriñ bi. Thank you so very much.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.